Ba tey dañuy continuer suñu waxtaan. Nee naa leen tey ngeen di découvrir lu spécial, lu doy waar ci gosse bi nii, parce que de la médecine à la musique, déjà sa virage bi sax moo dëng dëng boo xamante ni ah.
Mais wuy ma, loolu noonu ñaan bu nangu la de. Parce que maa ngi faj ay xol. Parfois am na nit ñoo xam ne dañ may xool rek daanu. Am na koo xamante ne moom su ma yoroon sama téléphone léegi, soo déggee ay vocalam da ngay sax tiit. Moom man lay nooyee te bu pourtant du si way, mais style bi rek su ma gisee rek day kontaan. Am na ñoo xamante ne maa ngi leen di bégal, di leen faj si sama style, si sama way, si sama cool bi ma cool et tout ça. Donc loolu rek faj la, parce que tey ni nga gis nit mu feebar. Sama yaay nee na dafa am benn jour mu dem hôpital, fekk fa benn xale boo xamante ne elle était souffrante, mais xale bu ndaw la, elle devait avoir 4 ans, décédé na sax léegi. Mais xale bi dafa feebaroon ba nga xamante ne nekk si diggante dund ak dee, mais dafa faawoon caamaas, parce que caamaas bu doon wax ay waay, ñu woo caamaas, mu caamaas wax loolu. Dégg naa rek xale bi si boppam moom tamit di wax loolu, te pourtant mi ngi souffrir. Donc kooku mi ngi faj xol. Voilà, loolu la demee quoi.
Macha Allah. Ba tey dañuy continuer suñu waxtaan. Gis nañ tamit nga defoon fi featuring ak ki nga xamante ne mooy Samba Peuzzi. Bon, Mamy, bu ñu xoolee carrière am, quatre sorties la ñu gis, quatre clips en tout cas. Bi njëkk mooy Mam Bamba bi. Beneen bi mooy Bul ma jooyloo. Après Bul ma foowee. Après ñu gis bi nga xamante ne mooy Taalibe. Et bu mujj mooy Pulo.
Pulo, oui.
Waaw, donc sa link ak Samba Peuzzi, def naa li nga ko expliqué ci ay plateau, duñ ci ñëwaat. Mais juste man li ma bëggoon xam mooy pourquoi ce thème, parce que dafa nekk sujet bu sensible boo xamante ne surtout fii ci Sénégal, taalibe yi bu ñu leen laalee rek am ñu jóg. Et pourtant chaque jour ñu ngi leen di romb ci mbedd bi, fajar bi wala guddi gi, Yàlla bu mu doon seddaay, ñu nekk ci ay conditions yu pitoyable yoo xamante ni defe naa kenn yéenewul sa bopp sax nekk ci conditions yooyu, asuma ci tout tànk.
Sànq rek bi ñuy ñëw la benn taalibe guddi gi muy yalwaan, ki ma àndaloon naan kaan guddi na. Mais imagine yow da nga yóbbu sa doom pour mu jàng alxuraan, mais pas pour muy dem di yalwaan toute une journée. Xam nga yalwaan li tax ñu ko Baay Faal yi doon ko def pour toj xol la, parce que nit waroo rëy. Waaw, parce que nit waroo woyof ba lu ñëw yóbbaale la, waroo, waaye waroo diis tamit ba lu ñëw bala fi. Comprendre nga? Moo tax ñu doon toj seen xol yi noonu. Mais yalwaan dafa yem ci fajar ak añ, heure añ. Mais da ngay gis ñuy yalwaan ba 23 heures, loolu nekkatul ay taalibe. Loolu ñu ne si ginnaaw ñooñu noonu duñu ay sëriñ quoi. Te man loolu rek laa dénoncé. Te texte bi ma koy bind, xooluma ci sama xalaatu bopp kese. Sama papa da doon liggéey, mu ngi doon liggéey UNICEF, instant yi Enda Graf la nekk. Donc booy compter fii Sénégal, éducateur yi fi gën a mag, moom di nga ko si boole, monsieur Cheikhou Touré, ñi may seetaan xam nañ ko. Donc.
Parce que j'avoue que le texte était très riche.
Sama papa ko bind, maa ko arrangé, mais sama papa moo ko bind. Te li mu bind noonu, je pense que man lu ma wax amul luñ ci sikki saaka. Dama ne dafa war a foo su si tollee, dafa war a jàng bàyyi foo rek, dafa war a xam ndax mu mën a góore gore. Du dëgg? Xale bu tolloo ci foo, parce que xale bu nekk am na droit loisir et tout ça, mais war na jàng tamit. Terewuñu kenn mu jàng, mais pas ay def leen objet ñuy dem si mbedd yi. Da ngay gis léegi taalibe bu dugg si kër di sàcc, mais parce que dañ lay sas loo xam te ne yoroo ko. Bu ñu la sasee loo yorul, mais di nga sàcc. Loolu moo tax may wax, mais waxuma tey pour ñi nga xam te ne dañuy jàngale alxuraan te mu fees seen xol yi. Waaw, ñooñu loolu kese tax leen jóg, jël xam-xam def ko si doomu jàmbur. Voilà, ñooñu taxul may wax.
Parce que retour yu négatif yooyu nga am, nan nga ko jëlee? Parce que au Sénégal nag, il faut qu'on le dise, dafa nekk sujet boo xamante ni dañ ko bëgg def sujet boo xamante ni point boo xamante ni en tout cas boo ko laalee rek ñu bëgg la sikkal.
Mais parce que xam nga la ñu siy business dañuy, boo bañee ko yàq sa business, ku ñëw di wax si sa business da ngay yàq deram. Mais noonu la rek. Mais ñun xam nañ lépp. Musuma recevoir autant de critiques, mais man ku tëllee fële sax ñëw naa man: "Waaye yow mami, liñ la tiitareel, waaye yow mami lii." Dama naa laan: "Ah waaw, baax na." Man dara dara sonalu ma. Man boo toogee di saaga sa ginnaaw téléphone ngay toog di saaga, mais doo jàkkaarloog man di ma saaga. Man góor Yàlla sax ñemewu ma, wallahi al azim.
Nga ni?
Barki Seydina Mohamed.
Da ngay
Déggoo ma de. Barki Seydina Mohamed.
Temps yi de day entraîné, loolu moom leer na ma.
Non, yàgg naa entraîné depuis ba ma amee 16 ans. Sama coach ngi nii toog, dama bàyyi ma fen, dama taxaw.
Sa ex chéri.
Non, sama ex chéri bi kooku sama manager la, Demba lay waxal. Yow bàyyil jaxase ménager bi ngay jaxase.
Te yaa ngi koy may buzz te bëgguma xale yi topp ko.
Tay loxoom daa nekk ci sos.
Waa gis.
Man loolu jaaxal na ma, parce que au Sénégal, quoi qu'on puisse dire, dañ naan sénégalais dañu bëri yërmande, dañu am yërmande ci xale yi. Mais vraiment, le phénomène des talibés, man bi nga génnee son bi, texte bi c'était tellement riche, clip bi niñ ko defee nice, am benn ni ñu koy waxatee sensation boo xamante ni bu dee doomu aadama nga rek, loolu daf la waroon éveiller ci saa si ku nekk mu motiver la à ce que nga xoolaat condition yooyu nga xamante ni xale yi moom la ñuy dund, en tout cas ci mbedd bi. Mais au-delà de ça, mami, sa diggante xale yi, parce que yow taalibe yi dañ la kii.
Waaw, ma ne la am na taalibe yoo xamante ne bañ nekkee xale. Da leen doon sarax bañ màgg. Léegi buñ ma rombee dañ naan maan dañ may xool rek, ma ne leen eh, léegi nag màgg ngeen, mën ngeen demal seen bopp, comprendre nga. Mais man bu dul dara sax, même xale yi, man suñu kër sax xale yi nag respecté nañ ma, parce que comme luñ may gis du bëri, parce que man même bu ma nekkee suñu kër, su ma paree defar, nekk si ménage bi, affaire yooyu rek, maa ngi tëjuwaat sama nekk. Mais tout le temps xale yi samay gain lañ. Sama nièce bi, maman Oulay, bi muy gën a nekk xale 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 xale, bu ñu jullee fajar ba pare, dañuy ñëw, day ñëw sama néeg, fa laay nekk di kaf ak moom, foog moom rek moom. Donc man xale yi samay gain lañ, man dama bëgg xale. Sama sœur bi ndeysaan dafa am ay jumeaux mbisin, maa ngi koy nuyu de passage, moom moo tax ma dugg si musique nag, moom styliste la. Mais ba mu jumeau mi nii rek, su ma ko déggee muy jooy, dama koy yërëm de telle sorte, parce que jumeau dafa metti. Man dama bëgg xale, dama bëgg xale. Donc loolu moom lu yàgg la. Te tamit son bi musuma def son bu ma bu boo xamante ne fiere naa si noonu.
Moo la dàqal ci li nga defagum yëpp.
Moo ma Dàqal si li ma def sama àddina.
Ndeysaan.
Parce que sànq rek maa ngi ko doon déglu, mais onde yi da lay yóbbu fu sori. Am na ñu ma naan côté bi Samba Peuzzi ñëwee, loolu Jano moo def kii boobu, moo def transition boobu. Sénégalais moom transition rëmbax rëmbax rek la xam. Mais gis nga Samba Peuzzi dafa wax lu am solo, daf ne soow guro, sondel, suukar ak ceeb du ko mës a manqué. Nii lay dundee mbégteem ndongo daara la. Fu ne nga koy gis kay, sarax lay laajte, tàllal loxo mooy métier. Mu ne doo ko gis muy foo, amul temps, te loo ko laaj mun la jàngaluñ ma ko. Kaay ma wax la, ñoom li daw seen mind, dañu gis ne bokkuñu ci ñun, parce que ils se sentent marginalisés. Comprendre nga? Ma ne man tamit ma ñëw feelu ko, ne ko taalibe gisul yaayam, gisul papam, te gone moom mooy dooni ndaw mooy dooni magu ëllëg. Ñoo ñi nga xamante ne nag jeunesse boobu la ñu war a dénk réew mi ëllëg, ñooñu dañ leen war a tàggat, waaye waruñu leen def ay objet di leen yalwaan loo. Donc son boobu dafa fort. Son boobu nekkul li ma ko def moo tax ma wax ko, mais sam papa déjà dafa bind texte bi, ma arrangé ko, Samba tamit ñëw def si touche bu grave.
Te loolu nga wax dañ koy dund chaque jour, dañ koy gis chaque jour.
Déggoo li ma la wax? Nee na sondel, suukar ak ceeb moom du ko mës a manqué, parce que day yalwaan rek.
Dëgg la.
Tàllal loxo mooy métier am, tàllal loxo mooy métier. Mu ne doo ko gis muy foode, moom amul temps, te loo ko laaj moom la jàngalul ma ko. Taalibe yu bëri dañuy damm araf yi, duñu jàng-jàng bu tax ñuy wax quoi, parce que amuñu temps sax bu ñu leen jàngale. Yow bu ñu la yeewee parfois, wallahi azim, nga romb taalibe yoo xam te ne barki Seydina Mohamed, ay xale yu ndaw 5 ans, wallahi azim, li ma lay wax.
Ak seddaay bi di ñëw.
Xolal, billaahi, xolal, dañuy xeeñ saw, nga xam ne ñii dañu fanaan si condition yu man nag seen yaay ak seen papa yi tamit am nañ si part de responsabilité, parce que doom nu mu saxee si xol, neex si xol, nga jël ko yóbbu ko foo xamante ne nii xamoon na lañ koy yoree.
Responsabilité, c'est
Non, loolu moom man aw ma kii boobu quoi. Tey waale way na ko, nee na yaral yàqal ba noppi nga jàngal, su màggee tekki dara, maa ko garanti. Yaral yàqal ba noppi nga jàngal, ci digg digg ndawam dara du ko téye. Te si clip bi boo xoolee, doom yi ñi ngi sangu si piscine bi, mais seen oustaz dafa ñëw di leen jàngal, parce que ñun noonu lañ ñu daan jàngalee. Dañ daan dem arabe, mais buñ tolloo si jàng école, dañoo amoon oustaz, oustaz Maodo bi ngi may seetaan, da daan ñëw di ñu jàngal. Te pourtant xam nañ farataay julli, nu ñuy sangoo set et tout ça. Loolu déjà c'est la base. Après nag loo bëgg mën nga ko jàng si internet bi.
Dëgg la.
Voilà, gëm-gëm si xol lay nekk. Mais fii boo fi tuddee yenn affaires yi rek, ñu commencé la critiquer. Mais bon, man moom j'assume.
Ndax man jaaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkantek ci neex, njëg li yomb.
Dëkk bi yow xonoo neex. J'adore moo lëmbee suñu réew, j'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.
Li nga wax noonu fa lay ñëw, ndax danga ne doom dafa sax ci xol. Dañuy ñëw ci point boobu, ndax Mamy, boo toogee ci plateau yu bëri, ah, foofu dañ ciy ñëw ci tënk rek, nga ni grossesse risquée la sa yaay amoon ci yow, te teewut bañ ko nee dañuy interrompre grossesse bi, dafa ne da koy téye, nga jaraloon ko tayle bakkanam. Mais au delà de ça, am moment yu difficile yoo dundoon, benn instant defan fi accident bu metti. Mamy, mën nañ ne yow ku Yàlla bëgg nga.
Waaw, parce que j'ai frôlé la mort deux fois. Waaw, Yàlla moom aw ma fayam. Parfois xoola, wallahi azim de, dara duma yor 10 dërëm, mais damay sangu ba set, sol jàllaabe, parfumé wu, teg sama kii nu mu tuddati, Muslim Pro bi, Suratul Baxara muy daw, ma taxaw nag daan ne: Yàlla, man xam nga lan laa lay def nii, dama lay sant, alhamdulilah laa lay wax. Ñaari rakk yi dama koy julli, naafi la ko juste pour sant la, wallahi azim. Parce que fii ñu fi ñu si bëri, bu ñu yorulee dañuy fàtte, si la ñuy fàttale ko Yàlla. Bu ñu amee nag duñu dañuy fàtte Yàlla. Mais man su ma ñàkkee laay gën a, parce que maa ngi dund, maa ngi dund quoi, je suis en vie, maa ngi cool, nit ñaa ngi may bëgg, mais nit mënul ñàkk ñu la bañ. Mais alhamdulilah dafa war ci bépp jaam. Man sama accident boobu dafa metti.
Noo ko dundee woon ak sa famille?
Man déjà bi may xëyee jour boobu, c'était un mercredi, du ma ko mës a fàtte, en 2005. Sama frère moo njëkk ko def choc, ñu ne ma sa frère def choc, def choc. Mais comme dama xobe woon si jàng, jour boobu dama amoon devoir SVT, ma jël Njaga Njaay ne damay jàngi. Mais Njaga Njaay boobu dafa ngandoon, mooy Njaga Njaay yi nga xamante ne du am cinq rangées de, mais six la. Si maanaam du cinq places, mais six places la chaque rangée. Léegi on était presque ay 36, xaw ma 46, bëri woon nañ, parce que nit ñi dañoo duggoon foofu lu bëri. Léegi nag Njaga Njaay bi dafa def tonneau. Sama yaay bi ñu ko woowee ne ko sa doom dafa accidenté, nee na génn na deux fois di duggaat ndax biir bi moo doon daw tellement que dafa tiit. Nee na bu mu rombee sama oto bi ma accidenté, daf ne man dee naa quoi, daf ne man dee naa. Mu nekkoon accident bu métti. Maa njëkk a génne si accident bi nag, mais damaa dox deux pas daanu, parce que sama tànk yi fa damoon ak sama mbagg. Donc voilà, ma dund ko dund bu metti, mais sama famille soutenir ma. Biñ ma nekkee di ma baajaloo si ay hôpital, si hôpitaux yi, autant pour moi, sama papa moo ma ñëw ne ma coppet, yóbbu ma fi may yóbbu, faj ma. Donc ma dund ko dundin boo xamante ne soutenir nañ ma si. Comme deewu ma, maa ngi dund rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yàlla naa dund bay doxee benn bëñ.
Tey yaa ngi naan biñ lay baajaloo, c'est-à-dire que Sénégal phénomène boobu tam dañ koy faral di gis.
Wala ñu ne la dara jotu la. Hôpital bi ma njëkk dem, dara jotu ma, dara jotu la.
Fekk boobu sa ñaari tànk damm na.
Man ma ne la yow zappel loolu instant yi, comme maa ngi dund di dox normal, garaawul, lu ñëw mun naa ko dékku.
N'est-ce pas? Mamy, bu ñu xoolee tey sa carrière artistique bi nga dooree ba tey fii nga toll nii, ban jàngat nga ci am ak lan moo la gën a marqué?
Li ma gën a marqué mooy bu pënd bi jógee, ñëpp dañ naan dañuy ànd ak yow, mais boo demee ba fu muy méttee, ñi nga xamante ne ñoo dëggu rek ñooy resté. Te nee nañ saa yu for yombee sëgg dafay jafe. Waaw, ñi jël mbëkk mi dem nag, je leur souhaite bon voyage. Waaw, loolu rek laa am lu ma si wax.
Kaana du développé.
Kaana du développé.
Immigration clandestine bi, noo ko gisee?
Ah, ni ma ko gisee mooy bon, man comme sama waxu démb mooy si sama waxu tey. Tey boo demee ba sentir sa bopp fi nga nekk moom, da ngay bëgg a éjecté wu quoi. Franchement, nguur gi ñoo war a faciliter jeunesse bi ñu am ay fu ñuy liggéeyee. Da ngay gis koo xamante ne dañ koy fayloo ay lii, di ko impôt, fayloo ko patente, fayloo ko lii, fayloo ko laa, di ko fayloo si koo xamante ne ah, am na ku ma doon déglu mu ne da doon jaay café kese, ñu fayloo ko xaw ma 400, xaw ma ñaata mille, xaw ma 600 000 si jaay café kese. Comprendre nga loolu? Léegi foo taxaw di jaay, ñu jëlee la fa te duñ la teg dans de très bonnes conditions. Taux de chômage bi dafa gën a yokku. Te tey jii nii man damay toog ci dëppwul sama kër, alhamdulilah. Comprendre nga? Bokkuma koo xamante ne tey day xëy une semaine du lekk, wala bu tëddee sax du nelaw, parce que mi ngi xalaat lan la war a jox njaboot ji ëllëg. Te nekk góor dafa metti, surtout góor bu am jom.
Yaa ngi comprendre? Donc man damay wax état bi rek nañu jóg si loolu, parce que jeunesse bi tayaluñu, bëgg nañ liggéey, dañoo amul liggéey. Voilà, nañu si jóg. Te aussi maa ngi masawu képp koo xamante ne ñàkk na si mbokkam. Yal na leen Yàlla may xolu muñ. Aussi di jaa di ñaanal ñëpp ñu nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, parce que franchement xare lañ def quoi, franchement, voilà.
Macha Allah, am na solo lool. Doon ndaw bëgg def te mënoo, dafa metti. Ki ñu dalaloon tey, Mamy Cruz la. Elle fait partie des 10 candidats retenus ci li nga xamante ni mooy prix RFI Révélation 2020. Noonu la.
Prix Découverte RFI.
RFI.
2020.
2020.
Ma bokk ci 10 finalistes yi.
10 Finalistes yi. Macha Allah. Donc ñuy ñaan ngeen soutenir ko bu baax, ndax doomu réew mi la. Et tey mën nañ ni foofu mu egg rek, drapeau Sénégal la fa daal di rek yóbbu, te tey ndamam ndamu Sénégal yépp la. Bëgg nañ nga rappeler rek internet yi ñuy seetaan nan la ñuy def pour voter.
Waaw, pour voter, da ngay dem ci page découverte prix RFI, nga di nga fa gis lien bi, wala nga dem ci Mamy Cruz l'officiel. Ñëpp temps yi yëpp li may dugal dama ci def lien bi. Donc boo cliquer ci lien bi, subito daf lay yóbbu, daf lay laaj sa nom, prénom ak sa courriel, mooy sa adresse mail. Après nga coché ci j'accepte les, coché je ne suis pas un robot. Après mu poser les trois questions, nga tontu ces questions yooyu et valider sa vote, c'est fini. Loolu la. Donc je pense que yomb na. Donc voter massivement ak seeni adresse mail, voilà.
Mame Marème, yow ba votel nga Mamy Cruz?
Man votel naa ko ñaari yoon ci sama ñaari adresse mail yëpp.
Ah, kon baax na, tàggatool ñu tëj.
Léegi man maa ngi lay gërëm, sama doomu nday bi, sama xarit nga, sama xarit nga, parce que yow da ngaa baax. Yàgguñoo xamante, mais nit ku baax nga, nit ku am cër si nit nga. Donc may rafetlu invitation bi, di nuyu Sénégal wërngal képp ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen remercier. Bu fekkee ne wax naa fi lenn loo xamante ne lu dëng la, maa ngi tuub tey jégalu, nit matul. Et puis maa ngi wax nag ki ma solal nii, mu ngi tudd Alaaji, nekk en face El Malick. Donc numéro am nekk 78 270 41 69. Alaaji nag, waaw, foofu la mburu ma di xoyom xoyomee ak seddaay bi nii moo koy bomb.
En tout cas man maa koy remercier bu baax. Ce fut un plaisir en tout cas tey ñu am échange bii nii. Ni ma leen ko waxee rek, ndaanaan laa dalal. Yàgg naa di wax su may déglu ay son, ma ne kii woyul pour Sénégal, kii suy woy monde entier moo tax muy woye. Incha Allah loolu dina am, ndax mu ngi ci yoon bi. Tey bu bokkee ci 10 finalistes yooyu, fierté Sénégal la et partout dans le monde ku koy seetaan rek xam ne kii doomu Sénégal. Loolu ndam la ci musique Sénégal, waaye ndam la ci li nga xamante ni mooy culture réew mi. Di remercier ki nga xamante ni mooy manager am Paco, merci. En tout cas di leen remercier yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan. Mënuma leen tàggu te remercier wu ma bojo bojo yi nga xamante ne ñoom laa àndal tey, muy Seydou ak Amadou, ñoo nekkoon ci partie technique bi. Di leen jox di daje très bientôt ci yeneen numéro émission Tassé. D'ici là, portez-vous bien, bye.